Ñu gagné 27 yi. 28e bi, benn village la boo xam ne ña fay voté matuñu 100 personnes, ñu rawee ñu fa neuf voix.
Ay dóor la rek.
Waaw, mais Te man ñi man ña ma doon xëccool, xoola, dama leen a dóor ba sëlëm leen.
Gagné nañ la rek.
Xoola, dóor ba sëlëm leen. Midi, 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 midi ñibbi nañu midi.
Yow rek yaa fi toog, ñoom tooguñu fi.
Non, mais loolu moo am affaire yi mi ngi ci. Mais nag mais xam nga man moom, waaw, et puis sax xam nga Serigne Boub nag da ciy liggéey liggéey bu am solo. Maa ngi moom a doon dem di ko di.
Félicitation yaag Serigne Boub.
Waaw, Serigne Boub, waaw.
Politique ba jeex na.
Non.
Yéen xeexu leen waa Pire.
Non, xanaa xamu ne xeex bi Ndakaaru la yam, coow li gis nga damay wax benn affaire.
Ah déet, Yamul Ndakaaru de, Touba amoon nay.
Non, Touba le même jour la amoon coow. Mais dama leen bëgg a xamal politiciens yi. Politique bi du Ndakaaru ak Facebook. Suñu bëggee ku leen fal, nañ bàyyi Facebook bi. Facebook bee trompé ñu baree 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 bari. Ndakaaru yemul, nu Sénégal yemul ci Facebook bi ak Ndakaaru. Gis nga da ngay déglu coow li Ndakaaru, mais soo génnee Dakar day mel ni dara xewul. Fee dañoo voté ci jàmm ak salaam, ñii gañe gañe ci jàmm ak salaam, ñu dem ñibbi.
Acca, merci beaucoup, félicitations.
Seen cadeau yaa ngi nii. Ñaambi ji, ñaambi ji ngeen ma doon laaj.
Ñambi lan?
Waaw, mais beneen jëlee ndam waa Pire yëpp dañ ma yindil ñaambi ñi ma yóbbul ko sa gaay. Ñaambi Lii takk, lii mooy takkum ñaambi.
Mais ban ñambi ji?
Soo rombee ci garage bi yii nga maire yi di gàddu, gis nga ni mu diisee. Maire yi gis nga ko. Bii mooy takk yaa ngi nii.
Mais est-ce que ñambi juy puuj la?
Waa, gii mooy ñambi soya.
Soya.
Waaw.
Mais man rek nga indil wala?
Neex na ci
Neex na ci rôti ñoo ku ne sa mbuus.
Ah, sa waay.
Waaw, ñambi jàngoog moom kay rôti leen ko ba mu baax. Lii lépp ci victoire.
Jaara, jëndal ceeb bu dijji ak kii nu mu tudd ak ndawal lu mag ak jën ak kii ñambi ji puuj ñëw na. Booy ma jébaale sa bos. Booy may ma sa bos.
Dama ciy xaaj yóbbu ngaabu, moo tax bul wax quantité bi.
Sa waay may ma sa bos booy.
Wuy ma.
Booy yow sa bos gis na de. Booy am sa ñambi. Ah, baat indaale na ñambi.
Waaw.
Waa Sénégal, bu ma kenn ñaan ñambi nag, tàmm ngeen lu ngeen dégg ci ne bubs te bubs dégg naa lii, may ma ci sa lii. Bu ma kenn ñaan ñambi, ndooye mayu ma la ci ñambi ji. Waaw, te nag ñambi ji mën nañ koo baxala.
Lépp loola ci neex kay rôti loola Voilà.
si xorom. Ñambi ji mën nañ koo lakk ak.
Lii lépp ci victoire bi. Te gis nga Boubs, bëgg naa lancer benn message tamit. Ñi nga xam ni par exemple su élection jotee wala làmb am. C'est pas parce que man su yow nga farak Modou Lo, man ma bàyyi ma farak Balla Gaye.
Ku neex ku waay neex farak.
Voilà, nit ñi dañuy farak Modou Lo, nga farak Balla Gaye, ñun la lu tax nga farak Balla Gaye? Man Balla Gaye ma saf.
Dëgg la.
Modou Lo la saf. Man Balla ma saf. Waaw, ku nekk nag bàyyi sa morom fi mu far.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ne fi nga ne.
Waaw.
Di lekk sa ceeb bu bëjëg bu am rek suul ni mu duma lekk sama maafe pour la.
Dëgg la.
Alors Sénégal dafa metti.
Ci Xalaas Lii ci page Facebook bu Xalaas.
Waaw. Ay ca Matar jox ko.
Kii caabi BMW la. Benn caabi BMW mi ngi nii, borom da koo réeral. Ban ku la ko jox?
Waa ji woo na ma démb, man ko def ko ci enveloppe, bàyyil ma ko rajo ba. Xamante wuñu quoi, tey sànq lañ ma ko indi.
Lii caabi X6 la wala X5, caabi yaa ngi. Kon borom bu dee ku réeral caabi BMW na fi jaar, wala mu dem Carrefour, wala mu yóbbu ko Carrefour automobile. Benn ngi noonu.
Waaw.
Kii carte d'identité la. Booy ngaaboo ko for. Booy ngaaboo nu muy for carte d'identité bari na nag. Xaw ma lu xaw dama ne.
Fatou Mbaye ko far jox ma de.
Adama Silla la tudd. Waa ji ma nga dëkk Sédhiou, ma nga juddoo Sédhiou. Yëf yi daal la ngi nii kon Adama Silla.
Ci yu bees yi la.
Waaw, ci yu bees yi la.
Mi ngi noonu.
Man est-ce que lii indiwul problème ci wat bi?
Man déggoo ma ne la ñun ñu ëppale commission bi ay identité.
Maa la ko wax.
Ki sama benn rakk la boo xam ne Alimatu Mbay la tudd.
Rakki naata mbaayoo sangoone biram jigéen, way leen way leen naata mbaay buur laa. Naata mbaay bu RFM, waaw.
Naata Mbay.
Waaw, naata mbaay laay wax laay kii.
Kon baax na.
Waaw.
Wuyu ma. Rakkam comme wax nga ko. Alimatu Mbay nee na dafa réeral benn porte-monnaie tey jii ci talaata ji. Bus non Tata ligne 3 bi nga xam ne Wakaam la jógee dem poste Médina. Bépp ligne 3 boo xam ne jóge nga Wakaam dem poste Médina tey ci suba ji, na nga xool sa oto, da nga fa fekk benn porte-monnaie boo xam ne couleur marron orange. Carte d'identité biométrique yi muy carte d'identité US yi ñoo ci nekk ak carte d'identité numérique ak benn carte séjour Maroc ak ay carte de visite. Ku ko gis andil ma ko fii.
Mais carte bi biométrique yi lan moo tax muy réer?
Cheikh Mais Cheikh Seck bu Thiès bi mu ñëwee keroog dalaa wax lu leer.
Abdoulaye Daouda Diallo defar yëpp a ngi réer. Waaw.
Sama carte d'identité musu jug sama poche, jinne yaa ngi jël carte d'identité yi yóbbu, waxuloo ko fii.
Keroog dama xam.
Mais yóbbul naa ko bésam ba Thiès.
Nee na jinne yi ñoo jël carte d'identité yi.
Grand Cheikh.
Muy tàmbale mais express amul.
Express kay.
Buñ ko expressé ba dinañ ci génn yi.
Ah, mais express moom léegi.
Auditeurs yi ko soxla.
Joxoon naa la xale yi jigéen yi de, joxoon naa la ko keroog.
Ñooñu ñan la?
Xale yi jigéen yi bokkoon ci campagne bi.
Waaw, ñu sànni.
Ñu xëm.
Joxoon nga ma ko.
Xëm-xëm lu dugg ci biir kër gi, ñooñ di leen may ndox, ñu sàcc seen Dem seen yoon.
Ñu roñ portable yóbbaale. Noonu nag.
Xale jigéen yee ko sàcc.
Noonu nag.
Waaw, xale jigéen def sàcc.
Moo yow.
Xam-xam lu ñu leen di jàpp, di leen dugal ci kër leen sot ndox, ñooñu teg seen téléphone di kii ndox, ñu dugg, ñu jël téléphone ya dem.
Est-ce que.
Yow de.
Kenn mës a gis.
Ñun dañoo ñun dañoo sonn de.
façon bu ne la ñu Mbalit mi ci réew mi.
Ah.
Maire yi jëluñu ko de. Te mi ngi taw mbalit mi.
Non seulement maire yi jëluñu ko. Mais nit ñi nañuy bàyyi génnee mbalit seen kër teg ci mbedd mi.
Mais dafa ñaaw ci mim réew. Génnee mbalit teg ci mbedd mi dafa ñaaw.
Nañu te duñ ko teg seen buntu kër, buntu kër jàmbur lañ koy teg. Loolu du civilisé, du civisme, du yar, du diine, duy teggin.
Mënatul mbënn mi. Du fi mus a jóg. Nee ma lu tax.
Tax.
Ñun sunu nguur gu fi mënti ne, sunu defaree ay canal ba pare, ñun ñooy jël suñuy xar yi dee, di ko dugal ci biir canal yi guddi. Ñun ñooy jël suñuy mbalit, di ko dugal ci biir canal yi guddi. Su fattee, ñu ni mairie bi defu fi dara. Fekk ñun ñoo fatt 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 fi ndox mi waroon a jaar.
Ñun suñu bopp ñoo civilisé wu.
Waaw, ñun suñu bopp. Voilà, lool.
Mais mbalit da nga koy ub, bàyyi ko ci biir kër gi.
Duñ ko def.
Ba oto bi ñëw, mais mënoo koo génnee sa buntu kër teg ko buntu kër jàmbur.
Kuy jël mbalit sa biir kër di ko teg buntu kër jàmbur, jàppal ne mbalit la tane.
Mbalit moo la tane.
Moo la tane.
Ku yëkkati mbalit.
Jëlee sa biir kër sa mbalit.
Waaw.
Ñëw teg ko ci buntu kër jàmbur. Souvent da ngay gis sax ñu teg ko ci buntu boutique yi. Jal ko fa. Kuy def loolu, jàppal ne yow mi koy def mbalita la gën.
Ki koy sot ci canal yi nag.
Mais loolu moom.
Canal yaa ngi fees dell ak mbalit. Ay xar yi dee, ay mbaam yi dee, fas yi dee.
Ba koog waa ONAS.
Ah.
Ba koog waa ONAS.
Waaw, léegi.
Wax fana ONAS suñu ko génnee ba pare.
Moom lu ciy pexe?
Mbalit mi. Ah, xanaa wax waa UCG ñu jël seeni matuwaay, yokk camion yi, comme pare nañ ci wot yi. Nañ ci def yitte ramasser dëkk bi.
Ah, Macky Sall, mbalit mi ci réew mi moytul gars yi ñëw jal ko buntu palais de.
Ëpp na wax.
Ah, parce que tamit mënuñu koo jal suñu buntu kër, ñun mbalit yaa ngi suñu buntu kër.
Non bilaay.
Bari na moom.
Ah, mbalit mi ëpp na de.
Bari na de.
Te mbalit àndul ak nawet.
Te su non.
Sax lay def di.
Mbalit àndut ak nawet, àndut ak wér, àndut ak environnement, àndut ak émergence, àndut ak démocratie.
Su ko fa taw ba fekkee sax da ko yóbbaale.
Mbalit moom àndut ak dara.
Dama ni mbalit ak borom kërayam génn rek, suñu génnul du baax de.
Ah, ñu koy jël nañ ko jël si. Fi ñu tàmbale.
Kii benn fas la boo xam ne dañoo dagg làmmiñ bi.
Tip tip tirip tip tip kay.
Fas la boo xam ne dañoo dagg làmmiñ bi.
Ah, ay olof de laa làkk, Boubacar.
Kii fas la boo xam ne dañoo dagg làmmiñ bi. Luy
Dañ koo fekk fa mu toog.
Waaw.
Ñu dagg làmmiñ bi, mi ngi nii.
Ñu dagg làmmiñu fas bi, fas baa ngi dund.
Boo ci bëggee am lu leer kay.
Fas yi dafa sonn fi mu ne nii.
Boo ci bëggee am lu leer.
Waaw.
Demal ci page xalaas bi, di nga ko fa fekk ci kanam.
Gis nga Gis nga ko nii.
Waaw. Lii lan la nii moom, pour lan la? Waa léegi lii pour lan la moom?
Waaw, xaw ma de, mi ngi nii daal.
Booy seen affaire sacrifice yi ngeen ko fi indi, bu ma ko fi kenn indi la seen affaire
Parce que man dama ko mënta xool sax, parce que man lii day daw sama yaram.
Fas waa ngi nii, fas waa ngi nii toog.
Bu ma ko wanaat. Bu ma ko wan, bu ma ko wan. Ban bu ma ko wan.
Wuyu ma.
Waaw.
Jox ñu ñu déglu explication yi.
Waaw, fas bi si kër gi lañ ko fekk. Man daal jàpp naa ne bi muy taw instant boobu, xalaat naa ne instant boobu lañ ko def. Waaw, bi mu xëyee nag moom pikiir nañ ko, pikiir nañ ko, pikiir nañ ko, ay parce que dañ kaa yéex a gis. Xam nga dem bi affaire bi tawee, xam naa dafa yóbbaale deret beeg yooyu. Biñ ñëwee daal bërigo bi mu doon lekkee fa la gis tuuti deret, mais xamuñu woon nag fan la jóge. Enfin bi la benn boy bu ndaw gis gémmiñ bi di naaj, mu expliqué ko. Mais yóbbu nañ ko moom, jéem nañ ko pikiir, pikiir nañ ko, mais moom daal lekk daal moom munu ko lekk, moom munu ko, day tëdd rek. Loo ko defal si lekk tamit foofu la koy xool rek, mais munu koo lekk. Ndox munu koo naan. Ndox biñ ko tegal ci suuf bu léegi benn guux sax naanu ko ci. Jéem nañ kaa dem, jéem nañ kaa traité moom, mais tamit lii day daa doon loo xam ne nii tamit traité bi moom li Yàlla xam doy na, Yàlla xam doy na, parce que lekk mooy nit. Loo mënti gis, lekk rek mooy nit. Waaw, lu lépp loo xam ne day lekk, bu demee ba lekkatul tamit day am problème rek. Waaw, day am problème. Mais ñu ngi koy te jéem nañ kaa traité daal, jéem nañ kaa traité, mais lii moom yaakaar moom mënu cee nekk. Doy na waar trop trop. Lu ko mën a def fas mën nga koo def nit. Gis nga ni mu de, gis nga photo yi ni mu demee. Jël làmmeñu jur mala li nga xam ne mënta wax, mënul def dara, nga jël ko ne tapit làmmeñam. Xam nga ne tamit lii doy na waar. Lii moom li ñu war nañ cee wax bu baax a baax a baax a baax. Doy na waar trop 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 trop. Problème nag jaaxle na trop.
Mënul toog, mënul taxaw, parce que lii mooy yaakaaram, lii la lii la doon, lii moo doon li nga xam ne nii moom lay fajaay soxla, moom lay suturloo. Mu fekk nit fekk ko fii, nitu moromam ñëw fekk ko fii, ñëw nu tapet làmmiñu juróom. Xam nga ne lii yéeme na. Lépp loo xam ne nii nag waaye mën na ko ci si loo ko mën a jàppale nga jàppale ko, parce que tamit lii ñëpp a ci tegandoo seen bët. Kenn xamut nag, kenn xamut kan moo ko def. Li Yàlla xam daal doy na. Nii daal la demee, gis nga ko nii, fas bi ni mu tëdd nii, gis nga làmmiñ bi ni mu def, si biir la ko daggee. Xam nga ne lii kenn mënu ko wax ba mu jeex. Lu waaye mën nag ci jàppale ko ci rek nga jàppale ko ci te Yàlla tax. Waaw, loolu kese moo waral lii nii. Doy na waar trop. Lu ko si waaye mën a jàppale daal nga jàppale ko si. Métti na trop, métti na ba fu métti métti ba fu métti tiyam. Métti na ko, métti na si jur waaye métti na si boromam, parce que moom lay fajee soxla, moom lay suturloo. Mu toll nii xamut lu mu war a def, xamut fu mu jëm, parce que lii nii wóor na leen wóoru Yàlla ne lii mënatu la lekk. Lu làmmiñ bi dagg mënatu la lekk, fas bi daanaka day tëdd ko jóg, mootul lekk, xamatut boromam, xamatut fu muy teg tànkam. Waaw, affaire yi daal mu ngi noonu. Lu si waaye mën a def si lu baax nga defal ko te Yàlla tax.
Mi ngi noonu de.
Pande billaay, làmmiñu fas bi nga ñu wan. Mënu naa ñàkk.
Doy na waar.
Ku koy xool yi ci page Facebook gu xalaas bi nag, na la leer ne mën nga ko supporter ci journée bi.
Te lu ne nag.
Xam nga Sénégalais day Day gaaw a weddi.
Lu ne baax na ko fi indi.
Waaw.
Da ngay wax ñu ni waxul dëgg. Man nag moom xibaar yu wér te wóor, man moom lu ma amul preuve duma ko indi.
Lu leerul doo ci.
Waaw, dagg nañ làmmiñu fas wa anamu boobu da nga naa dagg yàgg ni anamu. Ak demal lijjanti ji ko. Waaw, indi naa élément bi, lijjanti naa ko, nga ne bu ma ko wane.
Bu ma ko wanati ban. Parce que
Oui ma.
Te su ma ko indiwul woon mun ma anamu.
Bu ci topp.
Xam nga législative yi, maire jaaykatu gerte caaf yi ñoo ci gën a dox.
Non, weesu dox, ma ne maire yi caafit biir yi moom jox naa leen yafa def yëpp.
Amatuñu problème mu këyit fu ñu laxas seen gerte.
Jamais, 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 jamais.
Boubacar, yaay couvrir élection, dugg ci bureau de vote, xoolal fekk benn liste bu rës wàcc ba des tuuti, fekk boo xamante ne ji comme ay rame de papier yuñ teg.
Kenn laalagul ko, kenn laalagul ko.
Boy, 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 doo sérieux tuuti.
Kon baax.
Non, traité mais te gis nga maire yi.
Non, mais lu gën a garaaw, xalaas bu xew ci benn centre de vote. Femme bi dafa dugg, non garaawul, day indi col col dañ bàyyi noonu.
Man benn maire daa dugg di wote. Da nga dem ni da ngay jël cinq. Maire bi di wër di jël yëpp. 47 yëpp la jël.
Bu ko neexee.
Waaw. Bi mu génnee man quoi, maire. Keroog ci meeting bi ma leen di briefé, waxoon naa la juróom ngay jël, mu ne damay jaay caaf.
Non, kii dafa dugg.
Saa waay, jàll leen ci bi ci des.
Woote ba génn, fekk ma ci buntu bi, ne ma: "Monsieur journaliste, liste mbooloom Wadd mooy Wadd." Ma ne ko du benn de. Mu ne kon de rey naa sama bopp. Dugg ne day retiré waat parce que moom Wadd la bëggoon a woole.
Waaye mboolem Wàdd la ko jox.
Waaw, mbooloom Wadd da koo jaawale ak bu Wadd. Dugg ne day retiré waat bulletin bi, gars yi na ko déet, moom koy dugg ba pare dem.
Mais booy, du ngeen jàll ci bi ci topp. Législative yi fait divers kese la.
Parce que non, man ay ree dama ma jàpp.
Ayca.
Kii Cheikh Anta ñu ko yónnee. Benn waay la bu njublang boo xam ne dafa sàcc oto jàmbur, ñëw fekk benn conducteur moto Jakarta, mooy ñuy dawal moto Jakarta yi, mu ne ko: "Dama am yoon ba ma bàyyi te fa may dem dafay sori. Te non, dafa xat. Téyel ma sama oto, dama fi bàyyi sama oto ak caabi ji. Aal ma sa moto." Waa ji jox ko moto bi, mu bàyyi fa caabi ji ak oto ba, jël moto bi dem yoonam. Ba léegi ñëwaatul.
Ana oto ba?
Jox ñu oto baa nga gendarmerie.
Waaw, Serigne Sall.
Dawalkatu Jakarta nga.
Waaw, benn booy bu ma joxoon Jakarta la, embauché ko muy dawal. Léegi benn waay moo ñëw teg ko diil, mu jox ko oto bi, moom mu jox ko moto bi mu dem. Léegi mu bàyyi ko caabi bi.
Non, waa ji dafa yor oto.
Waa ji dafa
indi oto bi. Tey la oto bi jox borom Jakarta bi caabi oto.
Caabi oto, waaw.
Wax ko
la ko jox, waaw. Léegi mu ko joxee caabi oto bi. Booy bi après si la dem police def déclaration. Après ñin booba ba ñëwee, man moom ki mardi si ngoon laa doog a yëg kaa bi. Kaa bi lundi la am, lundi ay midi. Ah, man mardi si ngoon laa ko doog a yëg, man maa ko joxoon Jakarta bi. Léegi nag mardi si ngoon ma yëg ko, après si la ma ko man ma dem police pour récupérer caabi ji, yóbbul leen oto bi parce que ñoom Oto bi moo ngi police.
Ala oto bi? Kon moom dafa tey la oto bi, caabi oto bi, jël Jakarta bi dem yoonam.
Jël Jakarta bi dem yoonam, waaw. Léegi mooy la ba Waaw, actuellement Actuellement mu ngi police Ngent, waaw.
Oto mi ngi police actuellement. Police Ngent. Déclaré nga ko, commissaire lu mu wax?
Commissaire daf na ma nga indi oto bi rek nga gaaree ko foofu noonu. La mu wax loolu.
Gaare nga oto bi?
Waaw, gaare naa oto bi foofu noonu.
Mais oto bi, est-ce que sàcc ko?
Oto bi loolu nag moom des.
Naa koy xam moom. Waaw, parce que moom xaw ma ci cas bi dara moom.
Oto ban numéro la?
Oto bi numéro bi kii la Kia DK 27 11 AT.
DK 27 11 AT.
Waaw.
Ab oto marque Kia la.
Marque Kia la, waaw, marque Kia la. Waaw, oto bu kii la, bleu ciel la.
Bleu ciel.
Bleu ciel, waaw.
Actuellement mi ngi police Ngent.
Waaw, actuellement nii moo ngi police Ngent nii. Waaw.
Kon yóbbu na Jakarta bi. Jakarta bu bees la wala?
Jakarta bi ay 3 mois daal lay war a am. 3 mois noonu la war a am. Waaw, kayit yi yëpp nag moo ngi ci man. Jakarta bi kayitam yi yëpp moo ngi ci man.
Mais oto bi est-ce que mën na ay kayit? Ci biir
oto bi nag loolu nag moo ma desee leer parce que ay papier yoo xamante ay Dakar leen ci gis, waaye gisuñu ci papier boo xamante daal wane na ne kayitu oto bi la daal.
Benn di la ngoog de.
Réew mi daa jaxasoo de.
Ma jox la lu gën a jaxase réew mi. Kii benn waay la boo xam ne day yëngu ci location de voiture. Am ñaari boy yu fa ñëw ne ko luy ñu ñaari oto. Campagne bi ci lañ nekk. Waaju luy leen oto yi, boy dem ak oto yi.
Ñu fees.
Jox ñu.
Doxalal.
Waaw, man dama ñëwoon di déclarer sama ñaari oto yu ñu sàcc. Damay def location voiture, dama yor sama structure di liggéey, di def location voiture. Ay voiture américain nag laay loué, ay automatique essence marque américain rek laay liggéeyee. Donc mu am ay boy yu ñëw depuis 2013 maa ngi ci liggéey bi. Ma dem jël sama teraanga, sama suuf, samay bien tay la ko ci banque bi, ñu jox ma xaalis bu bari. Donc ma dem jënd ay oto di def, dem uti samay kayit, commencé def samay location voiture, yor samay contrat, yor samay kayit di liggéey, di yëngu ci affaire yi. Donc boobu ba tey maa ngi sant Yàlla di ci yëngu, di avancer nànk-nànk. Ba jeudi bi passé mu am ay boy yu ñëw, ay bon pas boy, trentaine, 29 ans, trentaine yu ñëw. Deux boy ñëw loué ay oto. Malheureusement sama oto yooyu nag jotuma ci def GPS, parce que sama oto yëpp dama ci def GPS, dama leen di localiser fu ñu nekk ci Sénégal, dama koy xam, même bu génnee territoire bi sax dama koy xam. Malheureusement yooyu jotuma ci def GPS, te dama waxoon semaine boobu laay def GPS, li Yàlla di def. Booy ba ñëwee le jeudi ay 5 heures, ma jox leen oto yi, benn Rexton ak benn Chrysler Sebring, ñu jël ko pour 3 jours. Ñu ne dañuy def campagne mais porte à porte. Mais sama oto du ma ko loué campagne. Ñu ne ma non, dañuy def porte à porte, ki ñuy campagnal day dem di nuyoo Tëngéej porte à porte. Ma ne ok. Donc ma jox leen oto yi, le dimanche lañ ko waroon andi à 17 heures, parce que heure bi nga jël oto bi, heure boobu ngay andiwaat 24 heures. Donc dimanche ba mu jotee, ma woo leen, ñu wuyu ma, ñu ne ma ñi ngi Mbuur, dañ mujj jàll Mbuur. Ma leen hors de secteur da nga war a prix Dakar ak prix hors de secteur bokkul. Ñu ne ma d'accord, bu ñëwee dañuy fay lépp, mais dañuy yokkaat 2 jours, suñu liggéey pareegul. Ma leen d'accord. Dimanche ñu maa leen woo ay côté 16 heures yooyu. Donc ay 18 heures ma leen di jéem a joindre, mënatuma leen jot. Bon, nekku moon dans le doute. Bu guddi gi, dimanche ci guddi gi, ma leen di joindre, mënuma leen jot. Donc depuis boobu ma leen jéem a joindre joindre ba mardi, heure bi ñu war a andi oto yi, mënuma leen jot. Donc je me suis remonté ak seen filiation, ma tapé automatiquement Facebook bi, ma gis photo boy bi. Vite fait ma téléchargé, comme xamee woon naa leen, ma téléchargé photo yi. Mooy photo yi ma la woon nii, mooy photo boy yi nii. Donc après, avec l'aide de l'internet, ma xam ak ba l'aide de l'internet ma xam fi ñu dëkk. Le mercredi ma dem ba seen kër Petit Mbao, je trouvais son frère, sœuram yi, papaam. Ci liñ ma wax, yaayam dafa nekk France. Donc mu ma souligner problème bi papaam, mu ne ma booy bi daf ko tàgg woon ne day dem Gambie le dimanche. Petit frère booy bi ci ku mu topp, kooku nee na ma ah man de daf ma waxoon day dem Maroc. Mais ah bon, ñu ne ma waaw. Ma ne dafa loué sama ñaari oto yi, waroon ko andi mardi démb, ba tey andiw ko, te yéen daf leen tàggu loolu. Donc xel mi ngi ñaaw, maa ngi dem yoon, dinaa dem DIC porter plainte, dem brigade de recherche Colobane dugal fa plainte. Comme affaire oto la te dafa gaaw, donc ma ne xaaral ma ñëw ci ci média yi, au moins ñaxtu, Moins pour ñu jéem a tëj frontières yi encore, ñu bàyyi xel bu baax, parce que amuñu procuration pour génne oto yi, te pour nga génne oto foo nga am procuration borom oto bi, foo nga am assurance CEDEAO pour nga génne oto bi.
média Oto yi mooy ñaar yi ba
Mooy Rexton bi automatique essence ak Chrysler bu gris. Rexton bu noir la ak Chrysler bu gris.
Oto yi seeni valeur tey, seen prix sur le marché ñaata lay toll?
Bii tey il faut nga am 7 millions pour nga am ko, Rexton bi.
Beneen bi?
Bii lu mu dee dee di nga def 5 millions 500 nga am ko.
Kon daal ci gàttal valeur 12 millions jàpp 13 bi ngi ci ñoom.
Waaw.
Ak location yi ñu la amee.
Ak location yi ñu ma amee.
Ok, d'accord.
Parce que oto yi duñu taxaw, chaque jour dañuy liggéey. Parce que nit ñi dañ ko soxla.
Ok, yow léegi na boy loo leen di wax ñoom fekkee ñu ngi lay?
Bon, bu ñu may dégg, man topp ma leen ci dara. Suñ ma andilee sama oto, lépp dama koy retirer. J'ai besoin que mes voitures, sama oto rek laa soxla.
Grand bi moom dañ koy tëjal frontière yi.
Xam naa dafa bëggoon ñu surveiller ko frontière yi, mais tëju frontière ndax oto yi ñu sàcc dana xaw a doy waar.
Dafa juum quoi.
Non, gars yi dañ ciy bàyyi xel rek frontière yi moom.
Léegi nag andiloon nañu photo boy yi. Mais comme kii yóguñ ko, tegaguñu élément yi ba xam ndax boy danañ réagir wala ndax mbokki boy danañ réagir. War duñ ko mën a publier gum léegi.
Booy kon indi leen oto yi, photo yi su duggee ci net bi day.
Waaw.
Frontière yëpp am na internet de.
Kon baax na.
Policier buy naan warga di xool portable am ba ak yem ci yow ngay jéggi frontière di nga dëpp de.
Mais xam nga man baat daf may faj.
Ah, baax na. Indi leen ko waay, indi leen ko waay, bu leen tiital seen waajur yi.
Rek.
Ah.
Daf may faj.
Bu man bu leen tiital seen waajur yi. Ah, seen waajur Waaw, moo gën.
Kon boy yi nañu indi oto yi. Mais loolu bari na de, on Nit ñi dañuy loué oto yi ba pare jéem a daw ak oto yi.
Torop, dafa bari. Waaw.
Wala li de loué la 2 fan, dem ak moom 10 fan ba pare ñëw gaare ko fenn.
Gaare ko fenn.
Jéem a disparaître noonu.
Waaw, loolu bari na, bari na ñiy loué oto kay xam nañ ci dara. Moom kay ñi may ñëw ni ma ko kalaamee bari nañ moom. Te loolu man gars yi am nañ fit de. Fit. Man am nañ kuy oto jàmbur nga sàcc koy daw ak moom.
Oto ak i ruwam.
Waaw.
Comme nit ak i noppam.
Waaw. Mais loolu doy na waar de.
Oui ma.
Waaw.
Xam nga kii ci topp nii luy problème am.
Neel booy ñu bàyyi sàcc.
Booy bàyyi leen sàcc.
Acca doxalal.
Misaal bi.
Yéen ñaar xaw ma ko tane. Assane Samba Diop dafa waroon yor léegi dafa ma waroon jox ñaari karawaas. Bi droite bi gauche, ku ne ma ne la faraj. Keneen ku wax ma ne la faraj.
Ah, faraj faraj yi fii lay ëppee kon.
Fii faraj. Bu ci topp.
Benn femme la boo xam ne ndeysaan daa nekk ci fitna.
Ndeysaan.
Jëkkëram la am nañu waaye yéen tëngéej waa ji wax kooku bu làkk olof ci kër gi kooku moom xanaa ñun buñ fa ganee jee moom.
Nee naa la bul def la coq à l'âne.
D'accord, donc je retourne au coq grave. Léegi d'accord, je reste sur le coq. Kii nii.
Retourne à l'âne.
Astafurlah. Oui ma. Fu ma yemati woon sax. Ban. Fu ma yemati woon.
Dama koo xam.
Femme bi nga ne femme bi.
Femme désespérée.
Femme bu ne ci fitna la.
Waaw kay waay, jërëjëf.
Waaw.
Dafa am jëkkër. Am ak moom juróomi doom. Jëkkër ji jekk-jekk dem. Demul nag ndax daf ko abandonné, waaye dafa dem parce que dafa tàggu xelam. Femme bi nee na fu mu toll rek li muy ñaar lay wax. Takkaleen ma ñaareel ak damay takki ñaareel. Loolu rek lay wax. Nee na tey boo ko gisoon nii pour nga dimbale ko pour mu xàmmee ko. Fu mu toll loolu lay wax. Takkaleen ma ñaareel wala damay takki ñaareel.
Ndaw si.
Déedéet, ku góor ki, jëkkër ji.
Ah bon.
Femme bi nag fu ne du ba nee na ba feebar bi di soog a ñëw am nañu ko ci doon jàppale ay mbokkam lu ne dugg nañ ci génn. Mais jékki-jékki na daal dem, xamatuñu fu mu nekk. Àndut ak xelam aussi.
Ndeysaan.
Te lu baat yooyu lay wax.
Ci jëkkër ji loolu lay wax.
Loolu lay wax, takkaleen ma ñaareel wala damay takki ñaareel.
Nañ ko takkal.
Ah, nit ku àndut ak xelam ku koy ñaanal.
Ah, mais loolu la bëgg.
Waa déet, mais.
Ku leen est-ce que du loolu moo koy faj? Nañ ko ko takkal.
Yow di nga may sa doom nit ku wérul.
Dama ne loolu su fekkee loolu moo koy faj.
Waay yow ñi.
Takkal leen ma ñaareel.
Ban.
Su fekkee mooy médicament.
Famille léegi bi boo demee di ñaanal sa doom dof, dañ naan la fa mu feebaree nañ ko ñoo koy mbokkam faj. Kenn du ko may doomam.
Ma ko yónnee ma faj ko.
Nañu xaar Nañu déglu ba pare.
Tëj ko ci néeg rek boole ko
Nañu déglu ba pare.
Ay ca jox ñu femme bi, jox ñu.
Maa ngi tudd Kadiatou Ba, dëkk Jaxaaw Suuf. Sama jëkkër nag dafa réer, du Lamine Waly. Léegi bi mu réer ak léegi teel am 22 jours. Moom nag dafa feebar booba léegi mat na 2 at, waaye xel bi dafa mel ni dafa dem. Bu naanee ay garabam nag dina toog benn place, mais bu garab yi jeexee rek day dem. Te man sama doole bariwul, maçon la woon avant muy feebar sax sunu doole demewul woon noonu, waxtuma laa bu mu feebaree.
Nee nga bu koy affaire yi yëngalee, affaire ñaare rek lay wax.
Waaw, may nañ ma ñaare, may nañ ma ñaare, damay dem jëli sama ñaare. Ba jour bi muy dem sax dafa ne woon, dafa xëy rek ne ma may nañ ma ñaare tey, damay dem seeti sama ñaare. Koñ bi yëpp génn wax. Mu ne day dem ba jël ay yërëm def ko ci mbuus. Sama benn dëkkandoo bu baax moo ci nekk, dégg may wax ak moom, mu xëj mu fexe ba jël yére yi. Boobu ba léegi nag dem na, déclaré naa police, def naa même Aziz Niane mi g nekk TFM, dem naa ci moom wax ko jabaram. Def naa tamit sama dëkkandoo yi ñu yor ay face nii, jël nañ dugal ko nañ ko ci face, waaye boobu ba léegi dégguma ci benn wax. Mbokk Bamba Ndiaye la, Bamba Ndiaye mi nekk fii. Yenn saay bu garabam jeexee sax Bamba Ndiaye mi mooy jënd garab yi. Aw ma kenn ku ma dimbali.
Am ngeen ay bant?
Waaw, am nañu juróomi doom. Fi ne ki ma mujjee nàmpal nii mu ngi ci 7 mois. Sa jabar ji sama ma doon visite, mais jour bi may ñëw fii di accoucher damaa sonn ba mu yóbbu ma régional. Régional laa amee doom. Sama fay régional am naa fa 3 fan. Benn waay ju baax bu ñuy wax Bira Fall di nekk ci koñ bi moom ma fayal sama accouchement yëpp. Ba sama ñetti doom yaa ngi jàng, même Bira Fall moo leen jël en charge di leen fayal jàng. Fi ne nii asamaan si dee taw, maag sama waa kër dañuy bokkul ci benn fii, daanaka fi ma nekk sax moom moo ko moom. Mais zeng yi dara baaxu te dinaa toog 3 fan yoo xam ne du ma teg cin. Wax ma la ak ordonnance, samay doom ju ndaw ju feebare du ma am sunu ma ko jëndee garab. Dëkkandoo yi ñoom ñooy lekk ba desal, ñoo jox ma maag samay doom. Fi ne nii sonn naa trop, ku ma dimbale rek te Yàlla tax.
Mais laata feebar bi di ko dal, daan waxtaan ak yow ànd na dafa bëgg a takk ñaareel wala?
Déedéet, loolu mosul nekk ci xelam.
Bi mu feebaree dañ lay wax ne daa bëgg takk ñaareel.
Daa bëgg a takk ñaareel. Kenn xamewu ko lu dem liggéey, lu mu am ñëw jox njabootam. Njaboot man musuma, même lu mu daan faraatu noonu musuma uti dara. Lépp moo ma ko daan defal. Waaw, léegi nag feebar na, aw ma ku ma jàppale, aw ma càmmoñ bu ma wéeru, amul benn mbokk ma ko mën a defal dara. Waaw, léegi Daa jékki-jékki rek dem.
dafa jékki-jékki rek dem. Daana ko def.
Waaw, daan na dem 3 fan 4 fan mu ñëw. 3 fan ñeent, mais bii yoon ñaari yoon la ko def, bii mooy ñetteel bi, mais bii yoon moom daal dafa ëpp. Fu mu mënta nekk damaa bëgg ku ma dimbale ngir Yàlla mu ñëw su deewul, te ma bëgguma sama dee na ñëw si njaboot, ndax parce que heure bu guddi jotee njabootam yi duñu nekk si jàmm, dañuy jooy. Taaw ki ma taawloo ma am na 14 at. Waaw, day jàng, ren gi la def examen. Waaw, man daal damaa bëgg ku ma dimbali te Yàlla tax, seetal ma sama jëkkër, indil ma ko, dimbali ma tere Yàlla tax rek, ak lépp lu ma waay mën a dimbali. Ndax bu dee taw fi mu toll nii maag sama njaboot dañuy bokkatu benn place, samay zeng sama yëpp day senn. Lamine Waly la tudd. Lamine Waly.
Maçon la.
Waaw, maçon la. Waaw, boo ko gisee ku am yax la nii, digg bi nit njoolul gàttu te am sikkim nii rek te ñuul. Waaw, bakken bi nii am na tuuti te cicatrice nii si bakken bi. Waaw, ndax yoon bi mu mujjee woon a dem xam naa dafa daanu wala la ba fii am cicatrice. Léegi daal njabootam daal soxla nañ ko, nañ ma dimbale rek te Yàlla tax.
Doy na waar de, dégg nga.
Waaw, bismillah.
Doy na waar de.
Ah.
Doy na waar, mais nag ginnaaw ab ñaareel lay laaj. Te yenn saa yi ñu jox koy doom mu naan. Te su ko naanee day tane. Moment boobu nañ ko takkalam ñaareel mu jamono yooyu.
Ah sa waay, yow kii mi ngi feebar nga bëgg ko takkal ak ñaareel.
Déedéet, su ne soxna si nee na su naanee garab yi day wér.
Waaw.
Waaw.
Da nga bëgg bàyyi mu wér.
Waaw.
Ñu takkal ko ñaareel.
Waaw.
Bakon
sa waay te ñu bañ a dugg du ci loolu.
Bakon du laaj ñetteel.
Waaw, nga dëgg de, ñu wutal ko ko rek.
Ah sa waay Xam nga yow da nga bëgg ay affaire u ñaareel ak ñetteel.
nag bo ah.
Te amu ci.
Te amoo ci benn.
Xalaatu ko sax.
Maa ngi ñaan Yàlla ma ko sunu borom baaxee.
Yow doo def dara.
Maa ngi ñaan ci joolay Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, Yàlla na ma.
Yow Mari dalaa def ci lafu sërëm.
Waaw. Na ma Waaw.
Fas la. Dalaa fas.
Mais man xajuma ci lafu sër.
Yow ci lafu sër nga ne.
Xajuma ci lafu sër.
Yow ci lafu sër nga ne di lappi lappi.
Buub dama am ndam de bu ko yàq.
Non. Ah. Yow Mari dalaa fas ci lafu sër nga ñëw toog fii naan nañ ko wutal ñaareel, nañ ko wutal.
De waxuma nañu wutal Mari ñaareel man.
Waxuma ma yow.
Yow naka yow doo am.
Yow da nga toog Yow da nga toog fii ne président na jël.
yow doo am ñaareel yow. Waaw.
Na jël.
Élection yi Dama ne.
te yow jëloo. Bàyyil élection yi.
Ginnaaw gagné na ko day jël.
Moo la ëppi problème de. Moom président moo la ëppi problème fop. Waaw.
Kon na liet naa yi jël.
Mu ne ginnaaw gañu na ko.
Na jël.
Day jël.
Wala ku gagné sa gox rek na nga jël. Ca gone yi la doon jàppale. Supporter yi, militant yi nañ ca jël kenn.
Ngeen bàyyi Militante yi ngeen di xool.
Kan de fondation.
Marie, na ngeen seet loolu, bàyyi leen militante yi ngeen di xool.
Oui, ma.
Di bàyyi xel ci militante yi di ci kobos.
Bis bu jëlee ñaareel. Fondation Servir le Sénégal, fondation Servir le Awo lay tudd.
Bàyyil.
Xalaas.
Waaw.
Fii ak i fan. Da nga dégg politiciens yi ñoo xam ne dañoo fees dell ak i bor. Leb doon campagne. Di fi dégg ay ñu dem tribunal ak li Alassane di wax contentieux judiciaire.
Man daal waxoon naa leen nañ fay sono yi ak garde corps yi. Sono yi ak garde corps yi ñoo ji gën a néew doole, nañ leen fay ba pare.
Xanaa moom politiciens yi ñemewuñ borom doole yi.
Waaw.
Ñoom la ñuy njëkk a génn libéré Militants yi ñu yore ak ñu yor.
Nan leen fay ak garde corps. Ak ñi leboon caution. Am na ñu leboon caution.
Ban?
Non, am na ko leboon, ñoo leboon caution, am ñu doon ket wax caution.
Émission bi jeex na.
Mais bala muy jeex Ñiy jël autoroute à péage bi, waaw d'accord, may ma comme maa ngi ci yoon bi, ñiy jël autoroute à péage bi di génn Dakar, nañu xam ne boo tollee côté Fora am na benn oto bu fay tàkk.
nañ wax ci ndaw si.
Donc nañu ko moytu, nañ ko sóoraale bu ñu mënee dévier. Dégg nga, info la bu ñu Waaw.
Tellu Foraay. Ci péage bi wala Ci péage bi.
Ci péage bi, waaw, ci péage bi. Seras plutôt.
Seras.
Voilà.
Waaw, Seras.
Seras.
Ba péage bi moom lu fa am rek ñoom ñu ngi koy gis, dañuy 5 minutes peran péage boo fa paanee 5 minutes ñu ñëw jël.
Oto ba day tàkk.
Waaw, kon bu côté Fora, pas péage.
Ci kaw péage bi la.
Ah, ci kaw péage.
Ci kaw péage bi la.
Tolloog Fora.
Seras.
Seras.
Waaw.
Waaw, kii nii ndaw si waa ji feebar. Ne ko gars yi ni wërle ko daal, seet ko, jéem ko entré.
Incha Allah.
Jàppale ko ba nga xam ne daal dina mën a waaw.
Mais au-delà de ça aussi, mbokki jëkkër ji.
Waaw, nañ ko jàppale.
Nañ ko jàppale.
Ngir réew mi dañ lay seetaan ak sa feebar. Fi mu ni ñu mbokk yaa ngi koy seetaan de. Su deewoon tey jii, Yàlla tere, Yàlla na gudd fan, Yàlla na wér. Ñu def ca moom loo xam ni xaaj ba suñ ko xaajoon mu def ko ca moom mu wér. Seetaan rek lañ mën. Waaw, moom koy suñ la gisee ci ay tolof tolof dañ lay seetaan rek naan ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye soo feebaree ba wér, tegu ci yoon wi, di liggéey, commencé leen tane leen, ñu daal lay bañ. Bëgguñu ko am, bëgguñu ko xam. Réew mi ñaar ñii bëgguñu ko am, bëgguñu ko xam. Soo xamee mbaa nga am seenum noon ngay doon.
Massa ban.
Waaye Yàlla nañ am, Yàlla nañ xam, te Yàlla musal ñu ñun ñëpp, may ñu jàmm, def jàmm ci réew mi.
Maa ngi gërëm baan.
Maa ngi gërëm baykat yi.